Te ne ñenn ñi dañ koy yëkkati di ko teg ci kawam, ci deram depuis boobu ba léegi, te ba léegi gisuñ ci benn taxaw boo xam te ne taxaw nañ ko ci, que ça soit ngir protéger sa personne nga xam te ne institution lay daal di incarner d'abord. Loolee lan, ban taxawaay nga jàpp ne lañ ci war a taxaw, que ça soit du côté du parlement, que ça soit xëy na côté du président nga xamante ne comme ni mu ko waxee dem bu ko neexoon tey tey mu dakk?
Benn wax benn dong laa jàpp ne moom ak Diomaye bu ñu war a jóoloo ci loolu lay doon, mooy ci wax ji. Maanaam kilifa la yor njaboot ci réew mi.
Effectivement.
Ok, dafa am nag lu doon am. Mosoo dégg ñu la bi ñu bind suñu loi ak suñu règlement, dañ la woon ne offense au chef de l'État. Xam nga duñ la ci yokkaloon. Le premier ministre bu nekkee am na ci yenn pouvoir yu muy partager ak le président. Tu sais, xam nga lu tax loolu amoon? Parce que xamuñu woon un premier ministre fort. Amul woon. Benn président la, moom mooy fort. Njiit bu fi mësi ne mosul dooleel premier ministre am. Te système bi yëpp benn problème dong la ñu am, mooy waa ji tax ñoom ñëpp ñu dem retraite, waa ji tax mënatuñu ñoo fay seeni bor, waa ji tax toog muy dox amatul. Entre Diomaye ak ñoom dañ koy nelawal mu gaaw, ñu dox seen soxla. Dafa am ki nekk seen diggante, mooy le mur de Berlin, et il se nomme Ousmane. Mënoo jéggi dem ci Bassirou, ñëw ci moom, dem ci moom. Maanaam jàppal ne le Cheikh Ibra taxawee woon ak Seexul Xadim, mu ne mooy ñag bi, mooy ñag bi. Balaa ngay jot Seexul Xadim da ngay jot Cheikh Ibra. Seexul Xadim bi mu comprendre loolu dëgg-dëgg, dafa gën a dooleel Cheikh Ibra, da koy seexal, jox ko pouvoir. Ahmed, fii le premier ministre protégé na le président de la république, moo ngi doxal nu mu ko neexee. Xam nga président bi lu muy demandé, le premier ministre fi muy demandé fi ñu toll nii mooy nga mayaat ko tuuti ngir saagay arrêté. Fii nag ñii am ci wàll député waroo toog di yuuxu, di mettitlu. Maanaam un premier ministre fort la ñu bañ a dégg, am nañ ko maintenant. Da ngeen di dem ca assemblée nationale ngeen proposer li tax suba offense au chef de l'État am na. Offense maanaam premier ministre bi day am njiit boo ko amee da nga koy protéger. Xale yi mën nañ toog ci koñ bi nga saaga ku ne, boo saagaa seen yaay ak seen papa dañuy génn dóor la. Da ngay dégg xale yi naan la mayuma ko saaga sama yaay ak sama papa, waaye xam nga luñ xam nga député yi lu ñu war a wax fi ñu toll nii, mayuñu ko sa saaga Ousmane Sonko. Diomaye moom am na lu ko protéger ba kenn mënu koo saaga, waaye léegi nan la ñuy defee ba Ousmane Diomaye kenn du ko saaga, nan lañ koy bañ a saaga ak Diomaye? Moo tax député yii di toog di jooy du heure bi, jox nañ leen pouvoir bi, dem leen ngeen def ji seen liggéey. Dem leen ci assemblée nationale ngeen proposer loi bi tax le premier ministre fort ba suba képp ku jàkkaarloo moom respecté ko. Lii la leen premier ministre bi demandé. Combien de mois yéen a ngi ci assemblée nationale? Yéen ñëpp am na lu leen di aar, mais comme politique um Sénégal dafa changé, ñoom it dañoo war a ànd ak moom changé. Benn nit lañ doon xam, xamuñu ñaar. Léegi nag da ngaa am ñaar, Sonko mooy Diomaye bi, da leen di déranger. Politique bi ni nga ko changé noonu ngay changé test yi, caay-caay ngay am, nga protéger sa leader complètement, dugal loi bi tax da ngay aar le premier ministre. Lii mooy li war a am. Les députés, encore une fois, ñaanuñu leen ngeen di bind di tweet naan c'est-à-dire dama metti ci yeneen, am ngeen moyen bi, dem leen ngeen proposer li tax suba ngeen mën a aar seen premier ministre.
Surtout.
Ousmane leen rek ko metti, bu heure xeex jotee moom mooy génn ak askan wi, waaye ñi am Protéger wuñu ko. Ousmane démb ñoom la doon waxal de. Ousmane li mënul comprendre mooy moom mooy dem au front, moom mooy encaisser coup yi, moom mooy jot lu ñaaw li. Bu ñu waree dóor Pastef, Ousmane mooy tëdd dékku lépp.
Wax na leen ko ne bu xew bu jëf jotee ñu ne Sonko na génn jëf.
Maanaam Ousmane jàppal ne mooy nit ki nga xam ne tey Pastef njabootam la. Moom da koy jaral mu joxe boppam ngeen dóor, waaye kenn du laal njaboot gi. Xam lu ko metti mooy moom ku yi muy encaissé yëpp, lan moo tax ni muy protéger famille bi amul keneen ku ko mën a protéger noonu. Fii nag la ñu war a mën a fayee naar bi xoromam. Ba muy metti taxaw na, bañ koy sosal taxaw na, ba ñu bëggee mu génn ci réew mi taxaw na, même ca kaso ba taxaw na, et def na le tout ba libéré leen. Ku nekk tey nekk nga kilifa, nekk nga DG, sàllaaw bu weesu woon suñu borom ëllëg ci réew mi daawul woon neex ba nga dégg monsieur le ministre wala DG wala PCA. Ku ko ca am ku ne du ca xam-xam, nekkul sa coobare, nekkul ne yow loo mën. Yàgg ngeen fee nekk am diplôme, am xam-xam, te Macky Sall jëlu leen. Tey boo leen ko amee yéen ñëpp, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Il est temps encore une fois les DG, PCA ou ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom, nga xam ne benn vidéo asalaamaaleykum mbokk yi, man kat damaa xat, waaye voté leen diw, tax na nga nekk maire. Il est temps encore une fois ngeen fay ko naar bi xoromam. Barthélemy mënu ko bañ a fay naar bi xoromam, yéen ngeen bokk moom parti bi ngeen ne doo leen ko fay naar bi xoromam. Te ku ca weddu ku ne laajteel Barthélémy Dias ba muy jéem a dof dofloog moom ci réew mii, ne ko man maay borom Dakar, mu ne ko sama poulain lay andi, poulain bi gañe ko, mu ne ko ñëwal ministère, soxlaatuma la Ndakaaru. Beneen bi comprendre na leen ci wax ji muy wax mooy système bi fi ne dañoo bëgg ñuy saaga Ousmane, ñoom la doon waxal. Keneen kuñ fi saaga mën nañu réagir, waaye système bi, mais kii bëggul woon daaw mu ñëw au pouvoir, bu ñëwee au pouvoir bu gisee ku koy saaga da koy jàppale. Xam nga système boobu moo cee bokk mooy lan? Ku saaga Ousmane Sonko nga ne en tout cas saagum da ngaa juum, ñu ñëw may la sursis.
Ok.
Léegi nag pour defar réew moom dafa yomb. Foofu la Ousmane Sonko di wax ñépp, xoolal, dafa yomb nga gérer sa réew nga doxal. Foofu lay woo Diomaye di woo keneen ak keneen ak keneen. Ousmane comprendre na ne système baa ngi fi, nga gérer réew mi yomb na. Politique kenn du ko yor ci yaa baax, da ngay am tuuti caay-caay ak bandi. Ahmed Ba, parti politique yépp jarul woon ngay def dialogue. Xam nga looy demander? Règlement bi ku ko respecté. Xoolal, ku respecté wul nga dindi.
Out.
Laaj ma média yi.
Problème application.
Dina ñëw ci média yi. Xam naa fa lañ koy tëjee.
Ci lañ jëm.
Xam nga loo leen di demandé? Comme jug ne dañuy xeex, foofu la ma neex, man lébu laa, Ousmane lébu la.
Joolaa.
Joolaa la, ku ko wokk mu xuri la. Lii la, xeexu njaago la. Adduna da ngay sincère. Ousmane dafa sincère. Moom ne du ab naa féq, tappalewul. Boo ko bëggee da lay bëgg, boo ko bañee da lay bañ. Moom ànd bi moom mën na rafet si boo ko joxee cër. Ousmane leen la la woon mooy boo ma joxee cër ñu ànd, boo ma joxulee cër du ñu ànd. Moom àndal ak moom 10 ans, jour bi nga koy saaga da lay saaga mu yem fa. Maanaam waa ji politique bi muy def moo hypocrite, maanaam amul dara, maanaam si wàllum hypocrisie ak kii nii xamu ko. Ñëw nga, am na ay médias yu fi nekk, am nañ seen projet, c'est facile. Xam nga looy def.
Ci média yooyu mu ngi ci artu ces lieutenants yi nga xam te ne ñu ngi dem ci yenn ci ay organes yu mu jàpp ne daanaka mosuñu wax ci moom lu baax, te fekk ne sax te amaana sax loolu ñuy wax amul. Donc mu ngi leen ci artu par rapport ak fréquenté googu ñuy fréquenté seeni plateau, ne buñ fa demati, parce que bu fekkoon ne seeni pexe kese la, ñoom du ñu àgg tey ci li ñu àgg. Loolee également te daal dina leen artu par rapport ak ku ko xeex également dina la xeex ba nga yëg ko.
Waaw.
Garsa garsa.
Gatsa gatsa moo tax mu jox nguur gi. Xam na ne système bi gatsa gatsa ko fiy jëlee. Mais nan la mën a xel xalaatee télé yi la doon saaga di la sosal, waxal nañ la wax ju ñaaw ju ne ànd feek Macky Sall ngir nga bañ a ñëw nguur, nga ñëwaat nguur nga signé ak ñooñu ay convention. Opposition kenn du ko financé, rawatina nga seq ko kay milliardaire. Loolu la leen Ousmane Sonko di wax. Beneen bi, ñenn ñi Ousmane ñi muy waxal xam nañ seen bopp de. Xam nañ seen bopp. Allié it nag fii la leen di woowee. Mooy am na ay télé yi fi ne. Bëgguñu leen woon, dañoo ànd ak Macky Sall. Tey ngeen xool la neex. Xam nga ni ñuy def, ñoom ñoo bëgg a xaritoog Jomaay. Jomaay dañu xëccoog ñoom ne Jomaay ñoom seen xarit la, Ousmane lañu xaritoowul. Ousmane depuis quand la boycotté ñii? Yàgg na de. Dafa sincère. Bi ko RTS di xeex, daa xeex RTS. Bi ñu ko ñenn ñi di ko bëgg invité, ñëwul. Bu mu waree def édition spéciale wala waxtaan, Walf bi nga xam ne dina ko déglu wax ak moom la dem, mu posé ko question mu tontu. Pourtant du Walf fi gën a baax image, du ne moo fi gën a baax son. Ki la nekkal da nga koy nekkal, ka la jox cër da nga koy jox cër. Fi ñu toll nii nag moom Ousmane war na leen. Pourtant li muy wax ni ku ma xeex ma xeex la, bu sañoon kenn du xeex kenn, mais dafa jot. Xam nga li muy wax média yi, yéen a ngi may gis, gis naa leen, xam naa li ngeen di def, xam naa ne Macky Sall ngeen àndal. Ñaari mën a am, da ngeen di tegu ci yoon wala ngeen jaar ci kenn. Bis ki ne tey képp ku nekk allié wala nga ànd ak moom, li mu joxe, instruction yi mu joxe, tant que Ousmane dellu ci ginnaaw, képp ku ca dem jàppal ne ennemi wu Pastef nga, ennemi wu projet bi nga. Da cee bokk mooy xam nga benn erreur lañ def. Pape Alé Niang wax na la ko.
Waaye ci postam démb.
Et effectivement.
Mooy ministre yi nga xam te ne dañ leen di wala ay DG yu ñuy invité sax foofu ca RTS ngir ñu ñëw xëy na défendre le gouvernement wala défendre seeni bilan, mais à la dernière minute wala à la dernière heure dañ koy faussé. Te loolu moom ñun ñuy jéem a woote à chaque fois yenn ci ay cadre sax ngir invité leen, xam nañ ci dara. Boo leen jotee sax yow am nga chance.
Ñu bëri ci ñoom dañuy préférer dem fañ leen di saaga. Ñu bëri ci ñoom dañuy préférer dem fa ñuy saaga ak Ousmane. Te bu leen Pape Alé Niang wooye wala keneen ak keneen wooye duñ dem, te ñoom ñëpp dañ fa war a dem défendre seen programme. Benn erreur bu rëy la Pastef def, te démb nag tàmbali nañ koo dindi. Est-ce que média woo tax ngeen ñëw au pouvoir? Amul. Dama la ko fee wax, waxaat la, waxati ko. Yàgg naa laa wax ne la télé yëpp boo leen fi tegee, audience bu Babacar Kane, bu Samba Seck ak bu Talla moo ëpp ñooñu audience. Dafa am fu communication toll, nit yi amatuñu seetaan télé, TikTok la ñuy seetaan. Babacar dala koy daggal pàcc par pàcc ak pàcc, nga xam waa ji fii la wax si lii, si lii la wax, si lii la wax. Ousmane bu señoon ngeen dem Babacar Kane def ak yéen live, seen message jàll moo gën a yomb ka ngeen dem si Massamba ak Mademba, parce que moo leen ëppale audience, moom leen nit yi di suivre. Est-ce que parti bi di Pastef média ko andi au pouvoir? Amul. Journal yëpp dañ doon xëy di la waxal lu bon, di la diaboliser, malgré lépp lu ñu wax yegg si nga. Li tax li la ko may mooy masiwu clic. Macky Sall def na le tout, mu ne mafia kàcc-kàcc bi la bëgg a dindi, parce que mafia kàcc-kàcc bee koy déranger. C'est grâce ak mafia kàcc-kàcc bi ngeen yegg si au pouvoir. Mooy télé si poos, ku ne di dagg, ku nekk di statut, ku nekk di partager. Fa la àdduna toll. Sénégalais bi amatul temps seetaan télé. Jot na média mënoo koo am. Bi la fi télé yëpp bawee nga andi ko mu nekk chaîne propagande, nga dem ba am pouvoir nga bàyyi jot na média. Li gën a pire, ngeen jël ñenn ca ñenn ak jot na média yóbbu leen njiit ba lañ yóbbu la soleil. Erreur mënul rëy, jot na média ngeen rey ko. Te ña fa ne sax parfois ñu gis seen bopp day metti. Jot na média mooy am lu ëpp ci communication. Moom ngay dooleel, nga yokk ay moyens fépp fooy mënti dem, lu parti bi di def ñoom ñoo koy doxal. Mais depuis quand déggatoo jot na média?
Te bi la fi média bi bayo yëpp moom moo fi ne ak yenn si ay seeni YouTube nga xam ne ñoom si dëgg la ñuy dox. Le Soleil seen kër, APS seen kër, RTS seen kër, Yoor Yoor a ngi def liggéey bu am solo, Solution nga koy def, 313 nga koy def, Feeling Dakar nga koy def, Sans Limite nga koy def, Suñu Gaal 20 nga koy, maanaam Suñu Gaal 24, maanaam 24 nga koy def, ak keneen ak keneen. Boo fi limee da ngay juum. Léegi kër yi yëpp boo leen fi invité duñ ñëw, ñoom dañuy préféré dem fañ leen di saaga. Daa mel ni saaga ndey leen neex wala ñuy saaga Ousmane. Moo tax communication foog ñu liggéeyaat ci.
Ak ñoo jafee invité, ak ñoo jafee invité.
Awma ca kenn numéro. Képp ku ma toog fii nga def lu dul yoon, ma dal sa kaw wax lii di dëgg, suba dig ma woo.
Waaw.
Nii laa amee ñenn ñi seen numéro de.
Moom kay boo leen laalee rek ñu woo la moom.
Dañoo faible. Xoolal lii moom ma wax la ko. Bëri na ay leader yu nekk biir Pastef. Dañoo faible. Bëgguñu ku leen tudd.
Waaw.
Bëgguñu ko, duñu faire face. Maanaam Diomaye
Bu ñu defee dara ba nga laal leen rek kay, avant ngay génn ngay
xam nga Diomaye mënoo ko chantage, Ousmane mënoo ko chantage, waaye am na si ñoom ñu bëri ñoo mën a chantage si information, si média. Li ni mel nag dañ see war a gën a góorgóorlu si communication. Mënoo am kër gu mel ni jot na média nga tëj ko, loolu erreur bu rëy la. Liggéey ba mu doon def defu ko démb, ni nga def noonu la. Média fa la toll, doo sonal amee, doo sonal keneen. Ku ne na toog sa kër, ma jox la lien. Jot ña mooy nekk priorité fépp fu ñuy mënti dem. Lenn bi dañ koo gëm, administration wu Trump. Alioune Tine loolu bëggul. Ousmane génn nañ si mbirum ab appel d'offre ak yooyu. Xam nga lu mu gëm? Ña xeexandoo ñooy toogandoo, ñooy defarandoo. Alioune Tine daa mës a gëm ne pouvoir pastefien warul am, te loolu mooy réalité. Ki xeexul, ki ànd ak yow, ki ñamul grenade lacrymogène, ki ñu tëjul, yow fi la mbir mi di la xaar, ñoom xaaruñu ko fa. Te bu ñu señeen ñenn ñi nga échec. Génnal ne fu borom xam-xam nekk da nga koy jëli, génnal si loolu. Am nga ñu ko mëne, am nga ñu ko mate, njëkk leen jël. Ministre bi yor wàllum santé dafa waxoon lu am solo, ñu bëri mettitlu ko.
Mu ci affaire dossier yi.
Je te le jure, dafa wax dëgg. Ministre bi yor wàllum santé dane woon képp ku ma andil dossier, li may njëkk a xool ndax Pastef nga bokk. Effectivement, parce que nitu Pastef bu ñëwee, bu gisee loo xam ne ca après si jaarul yoon, da koy dénoncer, ñu dàq ko ca. Kulunaa bi xam nga nu muy def, da lay jege di la jay suba rapport épinglé lii, parce que du la wax dëgg. Le patriote fépp fu mu mënti ne, bu fa gisee lu jaarul yoon da koy dénoncer. Moo tax ñu bari du ñu bëgg jël patriote yi, teewul làmmiñam si jub jubal jubanti, booy dëngal muy génn di la weer, moom dalay weer. Ñenn ñi dañu préférer dem jëli ji ay transhumants, ñenn ñi dañu bëgg nekk ci mbirum juboo la, ñenn ñi dañu nekk ci leneen ak leneen. Bis booy doxal juróomi patriote nekk ci yow, nekkal DG, fal leen, jël leen. Waaye bis bu ñu yëgee ne luwe nga loo warul luwe, jënd nga loo warul jënd, dañuy génn wax ko. Parce que kooku gox ba mu jógee suba da leen war a rendre compte. Ni Ousmane di rendre compte au niveau national, international, jàppal ne ndaw bi nekk ci quartier am ba maire yi gëmulee moo leen convaincre loon. Kooku nag bu àndee ñëw ci direction bi, bu gisee DG bi def lu maanaam lu mu warul def, da koy dénoncer. Ka xeex, ka dund la metti, ka fekkee, ka la soutenir, balaa ngay laax jaay da ngay laax lekk. Rawatina boo amee ku am compétence, ki xam fan nga jóge dina xam fan lañ jëf dem. Waaye ka nga xam ne fekkewul woon, dafa toogoon këram mu neex rek mu ñëw, kooku faalew la. Heure um rendre compte du la lijjanti. Lii muy dëgg. Dem leen jël si ñi àndoon ak yéen, am nañ compétence, am nañ xam-xam bi, ngeen teg seen administration système bi. Wax nañ la Esprit bu Pastef la ñuy bañ mu dox. Moo tax dañuy dox ci diggante Diomaye ak parti bi, l'idéologie. Maanaam Pastef bi jub jubal jubbanti la, système bi bëggul jub jubal jubbanti. Léegi système boobu na xoolal, xam nañ ne bu patriote yi duggee rek mooy système bi day daanu. Moo tax dañuy def le tout ba buux système bi. Pale sax duñu bëgg nga jege fa, duñu bëgg nga jege Diomaye. Système bi un an xaju xeexu ko, 2 ans xeexu ko, trois mandats xeexu ko. Moo tax dañoo war a gën a gën a gën a góorgóorlu ci communication. Xam naa nag ñu mën a dem yeneen suñu ay point na gaa yi xaar tey ñoo ngi fi.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa ne waxtu.